Waaw, may ñaan kàllaam yal na ko ràppal ak mboolem ku àndaloon aj yi ak soxna si. Aj bu mu mas a aj, aj bu sama borom bi nangu ci aj yi, yal na ci ajam bokk ak mboolem ku àndaloon. Maa ngi koy ñaanal bu baax, ñoom ñaar ñëpp sumay doom la ñu. Mais Modou dafa amul benn mbër boo xam ne rek difficile nga pour mu war a mën a ñàkk bëre yow. Te gars yi bu ñu fàtte ne ñooñu ay nattoo moom Modou lañu, parce que yenn saa yi damay dégg ay mots yoo xam ne ñi xam rek ñoo koy wax. Modou ak ñooñu magante wuñu, ñàggante wuñu, ay classe lañu. Njëkk bëre nag am na, ak njëkk siiw, ak dajeeg ñëw dajeelagul, mais magel amu fa. Waaw.
Léegi tey da nga ne ñoom ñaar ñëpp ñoo gën a neex a bëre, mais kii di Boy Niang bëreem dafa am calcul, waaye kii di Ama moom xàmmewul janj ak joor, bu arbitre ne prip sa kaw la jëm. Te ñu bëri sax ñu ne xeex bi muy xeex bu si daje woon nag ku koy liir mën na am problème ci moom. Nga ne ñaar ñëpp ñoo gën a
Woy wi këpp gaal kenn du ko woy ci teeru. Kii lecteur la, kii day ñëw bëre. Ah, ñoom ñaar ñëpp ma arrangé man. Waaw.
Mais Modou dañ ko seet, dañ ko déglu, mu ne Ama moo gën a neex a bëre.
Waaw, cerveau la, boppam la, waa xelam la. Waaw.
Mais xelu Père Ndiouga.
Xelu Père Ndiouga. Ki attaqué. Ah, ak kii ak ki nekk lecteur nga xam ne day lire combat. Man Ndiouga laa la wax. Ñoom ñaar ñëpp ma arrangé. Waaw.
Kon fi mu toll daal bu ci gën a bu ci njëkk a ñëw baax na te pare ngeen.
Njëkk a ñëw rek plate bu normal la ci man. Waaye.
Léegi durant bi Modou toog te bëreew ko, ndax amul lu mën a def si moom comme perte repère wala mu bàyyi yenn yi nga xam te mu ngi doon def ci biir làmb?
Képp ku nekkoon ci mbir nga gëj koo def, nga dellu soit perte repère nekkul woon ci yow. Nekkul woon ci yow. Ceeb da nga koy mën a togg rek di ko togg ba fa ba ngay màggat. Soit nga mën a togg ceeb tandu ko rek, bu soit ñu togg la nga togg sombi.
Te boo màggatee sa xel maa ngi fi di nga.
Te boo màggatee xel maa ngi fi. Waaw, defal ma lii, defal ma laa, waaye.
Kon daal combat bi yéen a ngi koy xaar, ku njëkk a ñëw daal pare ngeen ci te mu Modou pare na.
Waaw, loolu la leen yàkkamti. Xam nga libre dafa neex, libre dafa neex.
Waaw, moom sa bopp.
Waaw. Mën nga gañ benn 10 dërëm fii ki sooy benn 100 franc te mënoo cee jot. Te ñàkk libre boo tee nga jot ci. Kon nun libre rek lañ bëgg. Fexe ba génn ci lii rek lañ soxla. Nu mu gën a gaaw gën a baax. Waaw.
Léegi tey certificat médical yi nga xam te ne am na ci biir làmb, ñu koy séntu ci VIP, loolu tamit phénomène boobu noo ko gisee léegi?
Bu dee trésorier nañ ko bàyyi. Xam nga mun naa man liy metti ci ki def médical. Ki yëg liy metti ci moom ba mu def médical, man mënu ma ko yëg sama yaram ba tax mënu ma ko weddi. Waaye bu fekkee trésorier la, nañ ko bàyyi. Defarul làmb, da koy yàq. Waaw, ñu ku feebar ne da nga faju ji. Waaw.
Kon loolu am na solo, mais ba tey damay ñëw ci li nga xam te mooy ci deuxième partie bi. Père, ñu taxaw ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu, te Jàmbaar Production ñoo ko tëgg, di ci nuyu au passage Mansour Ba. Combat boobu noo ko gisee?
Sama fils di ko baax, ma ñaan fu mu teg loxoom rek na nooy nepp. Doomu père ba boobu, fu mu teg loxoom na nooy nepp. Booy bu xàmmee ay papaam lañu, booy bu joxe cër la, booy bu am njëriñ la, booy bu yaru, bu teey, bu dal, bu mënoon a pët pëti nag, parce que gis naa ñoo xam ne añ rek la ñuy def, yaakaaruñu reer di pët pëti. Añ rek la ñuy def, yaakaaruñu reer di pët pëti. Waaye kii ndékki mu leer ko dina añ reer waxee su ko ba pare mun na nemm. Nañ ko bàyyi xel te ñaanal ko. Maa ngi ñaan lu mu teg loxoom Yàlla na nooy nepp. Lac de Guiers nag champion la, waaye loolu yàgg naa ko dégg sama noppi, diw champion la. Nañ bàyyi xel ne xale yi moom ñoo fi génne mag ñi moom. Soit suba lay doon wala tàkkusaan rek wala xaaju guddi, waaye yàgg-yàgg xale yi moom ñoo fi génne mag ñi. Kooku moom ku ko bañ takka say bagage ndànk yoxosu. Waaw.
Léegi tey boo taxawee di suivre xale yi, muy Lac de Guiers, muy Siteu, ku ci nekk am nga fort, am nga faiblesse.
Lac de Guiers am na fort, am na faiblesse. Li forum défensif, su bëggut a daanu du daanu. Su ñu la war a daanee day calculer ba mu rëcc ko, mooy faiblesse am. Waaw. Fort bi mooy défensif, su bëggut a daanu du daanu. Waaw. Faiblesse mooy fu mu war a daanee, fu mu la war a daanee daf fay naax ba mu rëcc ko. Waaw. Siteu am na fort parce que mën na xeex.
Parce que li mën a xeex mooy bu ma la dóoree benn, boo mu lee change dootuma la dóoraat. Am na loolu. Siteu am na bu ma la dóoree, ba mu lee change du ma la dóoraat, da ngay wàcc. Am na loolu, ndax xam na ko wala xamu ko nag mooy problème bi.
Am na arrêt gauche bu nga xam te ne bii.
Bu la dalee, bu fekkee teg na ko ci yoon, bu la dalee mën naa ñàkk a dalaat. Ndax xam na ko wala xam ko nag mooy problème bi. Ñaareel ba, Siteu doo ñëw rek daan ko.
Ñëw rek ko sax sax.
Waaw. Kële nag moo gën a naqaree daan ci nan bëri rek gi tañaas taxaw rek bëri nga ñëw daan ma léegi, kële moo gën a naqaree daan. Mais Siteu xale la boo xam ne avenir la, nañ ko bàyyi xel waaw.
Tey combat bi ci kan la gën a diis, ci Siteu wala ci Lac de Guiers numéro 2?
Non, ci Siteu la gën a diis.
Ndax lan?
Xale la.
Xale la.
Waaw. Lu mu fa amul dañ koy xas. Dañ naan ko mag nga doon bëreel. Te mag muy bëreel du ko ñuy saax saaxee waaw.
Mais mag mi jël xale bi nga xam te mi ngi ci yoon nag.
Waaw, mooy li ma la wax, xam nga ki xale la, kii ci yoon la nekk, xale la. Mais lu mu ñàkk rek dañ koy xas moom.
Kon ci Siteu la gën a diis.
Fuuf, xale la.
Kon ñoo déggee ñenn ñi ne Lac de Guiers 2 combat bu ci match nii la sax defet la ci moom.
Déedéet, bu match ni leen ndam la, su daanee ndam la. Buñ ko daanee du gàcc.
Mais nii la Siteu nag père nag defet lay nekk ci Lac de Guiers numéro
Déedéet, du defet, xale bu jóg ci yoonam di dem.
Waaw.
Xale bu jóg ci yoonam di dem. Mag moo xam ne mage na leen presque lu war a ba 10 ans ci làmb. Mais soo daanul kooku dañ la war a kàcciri. Way man bu Siteu niilee suñ ma ci laaj dama Siteu moo tegul ay mbiram ci yoon. Suñ ko daanee loolu laay wax. Mais Lac de Guiers bu match niilee ndam lu rëy la ci moom. Bu daanee nag waxatuma ko faf.
Mais li jaaxal gars yi mooy Siteu adversaire bi nga ni nii waru ko ci defet waru ko ci, mais adversaire bi mu am moo xaw a jaaxal gars yi muy Lac de Guiers numéro 2 ndax fayewul dara.
Na ko jëlee taxaw ci taxawaayam mooy ñu weddi loolu. Lu nit ñuy topp 10 at mënuñu ko jeexar bi.
Waaw, bu ko jàppale bu ko jeexal am way wëree.
Moo ko war a jeexar bi nag, këpp cin li jéggi ko dem yoonam. Waaw, loolu mooy Siteu, loolu mooy moom la war a réveil moom loolu moom Siteu wartu lekk wartu naan lu dul Lac de Guiers mu tëye daan. Man moom laa bëgg a daan nag doog a dugg ci VIP yi. Def lu kenn deful. Daan ko mooy wéy wu rëy. Su ko daan dina mel ni mosut a daanu. Su ko daanee mel na ne daan na ñëpp. Waaye.
Mais buñ jaxasoo si biir bëre.
Buñ jaxasoo si biir bëre, calcul moo fay dem rek, xel rek quoi. Waaw, calcul ak xel. Mais force mun fa am dara parce que xale bi am na doole. Lac de Guiers am na doole. Mais xel ak calcul. Parce que nit ki boo ko naxul doo ko daan. Ñëw rek maat rek daan la. Fi nekk léegi ñàkk mën a bëri bëri su ma doon dëbb la sol lalli la. Mais foog nga rasu bañ. Kon nit kenn du ko xatab. Calcul ngay def rek mën ko ci daan. Waaw.
Léegi tey ndax mën nañ xaar comme Siteu jële gi mu daan Papa Sow mën na ko def Lac de Guiers numéro 2 wala?
Siteu amul ku munta daan façon jël bu nekk. Parce que day bëre. Même bu bëre bi néewee, même bu bëre bi néewee, li mu am ci bëre mën na ko utiliser. Waaw. Li des nag xel moo koy mottali. Waaw. Mën na faa nekk te xel mu ko liggéey nekku fa.
Tey Lac de Guiers jël xale bu nga xamante ne bi phénomène la, ñi ko bëgg bari na, ñi koy topp bari na. Tey combat boobu moom mu war a bëre Siteu tey lan moo ko war ci bis bi?
Daan rek.
Ndax ñi naan Lac de Guiers combat am day taxaw di défense di xaar, ndax combat bi combat bu mu war a taxaw xaar la.
Daan rek moo ko arrangé parce que defe naa su ma juum bëri na fekk Boy Niang. Am na ndam yoo xam ne am na bëri yoo xam ne sax bëgguñu ko ci biir arène bi. Rawantuma nag ñuy seetaan dafay seen billet. Wëlbit gàng moo gën a wóor. Du dëgg. Bon, bu ko daanee day am way wu rëy. Parce que dañ naan Lac de Guiers ndegam moo tëb mag ñi, waxuma la gone yi. Kon daan rek moo ko arrangé, moom moo ko arrangé.
Lamb ji mën na jeexee ci kaw.
Mën na jeexe ci kaw. Parce que toujours nee naa la kaw xeexu kafiyaas la. Ñu dàq xeex si làmb ji mun ñoo dóor nit mu daanu. Boo andi woon maître boxeur mu bëreeg mbër jël gardam comme ni muy defee boxe munu cee dóor mbër mu daanu. Maître boxeur laa la wax de. Làmb ak xeexu boxe du benn. Làmb xeexu bandi la quoi. Xeexu wëyu la, xeexu mbedd la. Bagarre de la rue la. Ku la ko gën a ñeme moo la pour mille sens ci ko ñemewul. Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga kaw. Kii di Lac de Guiers dóor na fi Babacar Diallo mu daanu. Kii di Siteu dóor na fi Zos mu daanu. Tey Bu xeex di am si ñoom ñaar, koo jàpp ni moo ci mën a dóor moromam mu daan?
Xeexu kafiyaas bu amee kenn, xeexu kafiyaas bu amee kenn ku ne mën ngaa dóor sa morom daan, parce que doomu aadama li nga dale ci épaule am jëm ci noppam, lu ko ci laal rek mën na ñàkk. Soo daanu mën nga perdre contrôle. Li ko dale sa épaule laa la wax de, jëm ci say nopp, luñ la ci laal te mu nekk réalité rek mën nga ñàkk combat. Kon xeexu kafiyaas amul kuñ ci mënta dóor nga daanu. Amul benn mbër buñ ci mënta dóor nga daanu, ak loo dëgër dëgër ak loo rëy rëy rëy, waaw.
Combat bi staff mën na ko jeexal, entourage bu baax.
Waaw, entourage bu baax mën na ko jeexal. Xanaa xamoon ne mbër entourage la. Mbër entourage la. Mbër kese non, mbër entourage la. Soo amee entourage bu baax, boo déggal jox leen seen bopp, mën nga am mille chance ci bis. Soo leen doyee di lee ñàkk leen fayda, mën nga am lu la bett ci bis. Ndax nag ma moytu ki la xam te yàgg ak yow te joxoo ko cër. Nag ma moytul ki yàgg ak yow, xam la lool te joxoo ko cër. Nag ma moytul kooku. Ñemeel ma ki la xamul loolu dara te nekku leen, bu ko ragal parce que xamul la dara nekku leen. Mais nag ma moytul ki nga xam ne yàgg ngeen te mu xam la lool, maîtriser la te joxoo ko cër, na nga ko moytu. Danger la. Ñu baree ngi loru, loolu moo leen lor. Jël nit mi na ko sa bopp, sàkku ci moom ba yaakaar ne feesal nga, nga bëgg ko kajj mu dem. Su ko defee nag mu këpp sa yalwaan. Ñu naan kii lu ko dal, fekk na li ko dal jege na ko lool, waaye mëntu koo gis ndax bëtam jéggi na ko, yaakaar ne na moom la. Nañ moytu loolu, waaw.
Tey Siteu ci communication mu ne combat bi combat revanche la, ndax Lac de Guiers da ko amel ñaari bor yu metti. Tey kii di patron di nees moo ko indi biir Lamsaar, jàngal ko bëre, Lac de Guiers da koo daan. Nijaayam di Yékini, Lac de Guiers da koo daan. Loolu nee loolu lépp da ko fas yéene ñëw indil ko Lac de Guiers numéro 2. Ndax bu indee loolu rek moom.
Bu dee dëgg ci moom, naan ak jom rek. Xam nga nit boo waxee, jëf moo koy mottali. Wax bu dëppook jëf ñu mënees koo gëm, du dëgg. Waaye nag ñu ci këpp la micro rek nga naan sa ndox mu sedd di ratatati, man bëgguma loolu. Daan nga sama nijaay, daan nga ki ma jàngal bëre, fu ma la fekk naa la daan. Bu ñëwee na ko wane. Te war naa mën a nekk nag, xale la. Lu war a mën a nekk, amul kuñ mënta daan, amul kuñ mënta daan. Mais nag teg ko ci yoon, déggal say kilifa, déggal sa staff. Lu ñu la def loo nga def ko, lu ñu la bàyyi loo nga bàyyi ko, mën nga am mille chance, waaw.
Mystique dina ci feeñ wala combat bi?
Mystique Sénégal ku ne la duma mystique. Xam nga julli tisbaar dañ koy yellu, waaye timis dañ koy biral. Dégg nga fa waxe baax. Tisbaar boo jàngul bu ak liif newul sa dënn sax, bu ñu laa jiital nga jël risque jiite.
Waaw, nga jiite, waaw, ndax kenn du xam looy wax.
Déedéet.
Waaw, waaye timis ak gee moom.
Timis ak gee moom.
Day biir ci kaw.
Timis ak gee moom, bu fekkee liif fanaan sa dënn ak dara ju joo mën a am ak saal boo mën a nekk, bu ñu naan timis yaa ngi jege ci yow, yaa ngi seet foo SAP bañ jiital élément nga doog topp ci ginnaaw. Comme mystique ku ko bëgg bañ ci réew mi, da ngaa wax li la neex rek, mënut a ñàkk, day am. Ku ko respecté wul, ñu teg la ko ba mu diis, ba nga yëg ne diis na. Fii ku fi respecté mystique te daje kuy mystique, daañu la ko teg ba nga yëg ne diis na. Ak ko mën a doon nag, maa la ko wax man, waaw.
Ki ko tëgg di Mansour Ba, loo koy wax?
Di ko ñaanal mu gudd fan te wér rek, te xale yi jàppale ko. Nit doo ko jiital di ko fakastal. Mansour yar nañ ko fi, jur nañ ko fi ñu ko war a juree, yar ko fi ñu ko war a yaree, jàngal ko ba mu ne ar. Mu yaa ngi may dégg, Yàlla dénk ko wërsëg woo xam ne tey jii mënoon naa dem defi leneen lu bokkut rek di tëgg làmb. Kon bu ko Yàlla xiiree ci làmb, mu jël xaalisam di ko ci def, nañ ko respecté te jàppale ko te bañ koo yàqal. Maa ngi ñaan Mansour daal, promoteur bu fi mas a jaar bu ne, Yàlla na la raw. Sama sag la. 79 laa dugg làmb, amul benn promoteur mos a dank 25 000 francs teg ko sama loxo. Maa ngi moom nag dépassé nañ foofu. Kon damay ñaanal ku fi promoteur rek, Yàlla na la raw, waaw.
Papa, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bég, Thierno.
Jantal pa.
Nuyul ma démbale bu baax, nuyul ma affectif bi yëpp. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di balu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp, tey ñaan jàmm rek nag ci sama kër gi, di ko ñaan ci bépp kër, di ko ñaan sama njaboot, di ko ñaanal bépp njaboot. Jàmm rek laay dox man, moom rek laay wax.
Lu dul jàmm jàmm ko.
Loolu jàmm jàmm gën ku la tere jàmm ci jàmm la toog baa bu fa jógee jàmm lay wëri. Yàlla na Yàlla doon lu jàmm. Jërëjëf.
Sitwen binanu dondi me njomana